Naka nag sox waaw, wax ko soxna si tedd si.
Wax ko soxna si.
Naka dénk naa la njaboot gi yëpp. Maam nee na ma wax sama xel man de xanaa bàjjen macha allah moo ay tuut tànk, xanaa du ñoom la may dénk ak yooyu.
Di waaw ndeysaan.
Waa ndeysaan. Nee na ma sëñ bi di gën a wax ji, di gën a yokkaat wax ji, macha allah.
Dénkaat naa la njaboot gi.
Dénk naa la njaboot gi, li nga bëgg, waaw, li nga bëgg si lu baax yëpp si ndaw yooyu lay soppeekoo.
Baamtuwaat ko ko. Ke
Léegi nee na sëñ Fallou tibb loxoom ak xaalis tibb si xewul gu bari jox ko, tibbaat jox ko. Nee na mu gis maam di génne ay ronkañ di tàbbi.
Sëñ Fallou wala maam la xéewal gi doon wàcc ndeysaan.
Maam, waaw, maam la xéewal gi doon tàbbi. Nee na mu sëñ Fallou jëlaat ay lokale nekk xeet yooyu jox ko ko, na ko baax na tàllal mu ñaanal ko. Loolu àjjuma la.
Àjjuma.
Waaw, bisab àjjuma ci njël muy fajar, asamaan sedd gaaw, dibéer, altine, talaata ci yor yor dogal bi ak sëñ Fallou jiitu ji.
Sëñ Fallou jiitu ko.
Waaw, moo tax mu daan wax naan bokkuma si ñi nga xam ne dañoo xëy la ñu leen sëñ Fallou jigéen na fi.
Déedéet.
Sëñ Fallou woolu na ma 5 fan wax ak man doog a dem.
Muy ci àjjuma ja.
Waaw waaw
Ne ko dénk naa la njaboot gi. Xanaa nga baal ma sëñ Xaadim, xanaa loolu moo indi paquetage bi.
waaw kay, baatu pakataas.
Waaw.
Waaw, ndax kàddu nasaraan ni maam am na fu mu kam waxee ko yombeeku ko noonu. Mu ne yéen samay waa kër, ndeysaan maa ngi ziar bu baax Aliou Sarr, ndem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko ajana, barke soxna Maawo Fay.
Ndeysaan ndeysaan, Yàlla allahumma allahumma amin, allahumma amin, amin waay ndeysaan.
Waaw, moom jëflante nañ lu bari si diggante ak maam.
Ndeysaan amin waay ndeysaan.
Loolu moom kay mun naa ni moo ma taataan ci kër Maam Awa Fay, moo fa moo waa kay ndeysaan bay maam di wax kàddu googu ñu ñaar fa toogoon.
Moo la teete daal, moo la teete ndeysaan. Yàlla ko Yàlla fay.
Léegi mu ne amin barke soxna Maawo Fay, mu ne samay waa kër dama leen boole, mi ngi mel ni ab mbuus bu def ab paquet ni mu ko waxee macaroni, noonu la ko xewoon ne boo sottee yëppay génn, waaye munoo ne bii laa bëgg mu génn, bii du génn.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Mu ne samay waa kër noonu la leen di dajale, noonu la ko Sëñ Fall dajalee jox ma leen. Moo waral ñu naan paquetage.
Ndeysaan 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 ndeysaan.
Waaw, loolu la.
Maam dafa yéeme. Maam dafa yéeme.
Dafa yéeme waaye.
Ndax Sëñ Xaadim li nga fi wax ni yëpp gaa yi dégg nañ ko. Ndax paquetage ñëw na fi Cheikh Abdou Karim Mbacké gis nga waxam na naa Makaarim Axlaaq. Ba tey du ñu jóg ci maam, ndax tey bis boobu bisam la. Ndax 5 fan ci weeru koor bis ni ki tey la fi jóge woon.
Ndeysaan.
Waaw, damaa bëgg nag yéen ñi nga xamante ni yéen nekk Sénégal, bitim réew, yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéenay dund Makaarim Axlaaq, waxam na Makaarim Axlaaq, fu waay nekk jëlal sa jukki xasida wala nga jël sa Alxuraan wala nga jël sa kurus di ñaanal suñu maam di baax yooyu. Ah, baaxoon na fi de, waaye nag jëmm jee dem, waaye mi ngi ci des ci xol yi ba tey. Suñu xaar ñu dellu si foofu noonu ci ay jaar-jaaram, lan ngañ ci mën a gën a yaatalal ba mbokk internet yi gën cee jëlee njariñ.
Ok, si jaar-jaaram. Waaw ndeysaan, tey moom damaa bëggoon ñu taxaw la si fàggu teef gi ko suñu borom waajal. Waaw, fàggu teef googu, ndax it bari na lu bari lim daan dund si maanaam, waaw, si makaarimal axlaaq.
Maanaam ba bàyyiwu ko xale yi ba tey moom daa topp ci ginnaaw xale yi di leen kii.
Da koy am na benn lu may si bëgg a wax nii, loolu dund na ko ak sëñ bi wala sëñ Mbàkke Ñang boobu mi ngi fekk toog.
Sëñ Abdou Karim Mbacké.
Waaw, fekk benn màggal la, taxukaa yàgg, ndindi la fii. Maam yónni ba ne ëllëg la màggal gi, xam ginnaaw ëllëg la màggal gi. Maam ñëw la ab laxasaay bu xorom jox ma ko, ne boo nga joxal ma ko sëñ bi, ne ko maa ko barkeeloo si màggal gi.
Ab laxasaay la ñaw barkeeloo ko jox sëñ bi barkeeloo ko.
Ab yére, waaw, jox ma ko. Waaw, ba ma koy yóbbu Yàlla dogal sëñ bi mi ngi fa, sëñ Mbàkke Ñang fa. Ba ma àggee naka maam moomu yónni woon, waaw, mu ne ko moo jox li, nee na moo ko barkeeloo pour si màggal gi nga sol ko. Sëñ bi na waaw, sëñ Mbàkke Ñang waaye kaa nga xool li ma maam bu su fay yónnee, waaye génne di maanaam am ci mbégte.
Ndeysaan. Mbégte, maanaam mbégte gi moo ëpp.
Waaw, léegi pour wan la li nga wax léegi ne makarim axlaaq maa fay bàyyiwu ko ak kenn. Nga gis boobu sëñ Mbàkke Ñang naan ko soxna si de mbaam sëñ bi kii de soxna si de moom ku moytuwul root na ay ndaalam ba noppi, ku moytuwul di nga root sa ndaal mu jël ko. Waaw waaw waaw, ndax boobu maanaam moom du doy lu baax du ko doyal.
Ci yoon wi ndeysaan.
Te li gën a doy waar, fu sëñ bi musa woote si ay tool, maam Awa Fay dem na, bu demul yónne na.
Maanaam sol na daalam dem fa wala mu yónnee.
Waaw waaw, tool yi mujj yi nga xam ne si laa xam yi la maam mujjee dem tool ñoo àndoo, boobu Ngéejaan la.
Ngéejaan genn.
Waaw, bu dul 2006 di 2007, Sëriñ Saaliw santoon ko sëriñ bi sëriñ Abdou Karim.
Te rek seen kër yi.
Waaw, joxoon ko ay sas ca Ngéejaan. Ba ñuy dem boobu maam ñoo ànd si oto yaay Mbàkke, ku ñuy wax Ablaye moo doon dawal, léegi mi ngi Italie.
Ndeysaan.
Waaw, wax da nga ciy teg baaraam.
Waaw.
Oto yi ba ñuy dem ak suñu ndeyu daar soxna Maawa Ñang, maanaam bàjjen soxna May Galas mooy waajuram, waaye Maawa Fay leen ko Tuddee.
Soxna Maawa Ñang. Mooy soxna, mooy jëriñ bi ñu booleel.
Waa kay, mooy si yoon bi, waaw.
Waaw kay.
Boobu ñoo àndoon. Ban àggee ak soxna Ware Sarr men ban àggee ba ziar sëñ bi, man maa tëj bunt bi ba maam di génn. Sëñ bi lu mu njëkk a wax maam, ah maam Moussa Faye, da ngaa ñëw si tool yam.
Nga ñëw tool yi.
Waaw, maam ne ko ah waaw, da ngaa woote kat te ngërëmal Yàlla ku la ko yombal moo la ko xañ.
Dégguma de, waxaat ma dégg. Sama gars yi. Sama gars yi, dégg la si Xaadim mi. Nga ne ko lu mu ko wax.
Soxna Maaw Fay Ngeejaan la. Tool yi boobu mu tàng na lool.
Ndeysaan.
Sëñ bi ne ko ah maam Moussa Faye, da ngaa ñëw si tool yi. Maam ne ko ah sàllaaw kat yaa woote, boo wootee dinaa ñëw. Nga maam Moussa tool yi moom noonu la ko jéggal de. Mu ne ko ah ngërëmal Yàlla ku la ko yombal moo la ko xañ.
Ngërëmal Yàlla ku la ko yombal Kon ngërëmal Yàlla dara
moo la ko xañ. yombul. Ah, ba mu koy wax boobu maa ngi taxaw. Waaw, kon moom du woon doyal ngërëmal Yàlla. Waaye tool yi mujj yi nii kam 3 at si ginnaaw.
Waaw.
Yu danaan jël xéewalam nii la ko def, jënd ay limunaat.
Ndeysaan.
Dafa daan jëndal ma fee limunaat ak ndox. Dama boo demee nga joxal ma ko sëñ bi naka maa ko barkeeloo.
Kon moom ba tey taxul muy am naa li ma am, li ma bëggoon am naa ko, taxul mu bàyyi.
Déedéet.
Dafa gën a jàjjiwaat, takkaat laxasaay bi di liggéeyal suñu borom ba tey. Ba fa mu nekk nee sax mu ngi ciy liggéeyal suñu borom.
Wallaahi daan na ma wax ni jëf bi Yàlla gën a bëgg, maanaam xam nga nit ki boo demee ba xaw a am foo toll moom di nga xam lu mu bëgg ak lu mu bëggul.
Waaw.
Li mu daan gën a bëgg nee na mooy kuy def lu baax te kenn du la ko sant. Moom maam Awa Faye.
Kuy def lu baax te kenn du la ko sant.
Waaw.
Kon def lu baax am na solo.
Mu ne moom comme li xew léegi si kër yi, maanaam boo yeewoo tey yaa war a baleeg yaa war a raxas ak yooyu. Moom xamul woon loolu. Nee na may gis lii takk na lak ma raxas.
Ndeysaan.
Fii kii na ma soppi ko.
Ndeysaan.
Mais neen mosuloon xam maa moomee.
Moom xamul ni tey maa aye suba ayewuma.
Yooyu.
Niruwul gone yi tey daal. Comme ça tey ñaan tey diw moo aye moo war a bale. Moom xamul loolu noonu.
Soxna si. Loolu xamu ko. Am na bis mu yónni waat ma si sëñ bi, sëñ Abdou Karim.
Barke ndeysaan.
Waaw, boobu it ndindi la. Daanaka sax si kii yu mujj yi la, si yónne yu mujj yi.
Ndeysaan.
Ndax yéen yónne yi si ëpp golf la daan doon si sëñ bi wala Gédé. Waaw, waaye ndindi maam mos na ma faa yónni, ma dem si sëñ bi. Boobu damaa julli te tàkkusaan ba noppi may dem.
Ndeysaan.
Ba ma demee Yàlla dogal Assane Ndiaye laa fa fekk. Maa ngi ziar waa kër gi, waa daara ji ñëpp, waa kër ga.
Ndeysaan.
Ñu ngi ziar bu baax di leen ñaanal.
Ndeysaan, allahumma amiin.
Barke soxna Maawu Fay.
Allahumma amiin.
Léegi moom fekkee Assane Ndiaye, man ko man de maam su ku baax la mu yónni woon, man ma ko baax de daa dem bogo, waaye xanaa ma toog di ko taaxiru daal. Daanaka nekk naa fa ba ginnaaw timis, sëñ bi doog a egsi. Ba mu ñëwee wax ko lin ma yónnee ak yooyu, sëñ bi ma dem. Léegi ba mu ñëwee si maam, mu ne ma ah yow moom fi nga demoon def nga fa diir de.
Yàgg nga. Ndeysaan. Ak yërmande ji.
Waaw.
Ndeysaan.
Ma ne ko waaw, dama àgg kat maam, ndeysaan Assane laa fekk, mu ne ma sëñ bi daa demoon bogo, ma koy nëkk.
Ndeysaan.
Mu ne ma ah bogo, ma ne ko waaw. Waaye li ci yéeme, mu ne ma foofu de sëñ Fallou man la joxoon ndigal, maa fa nekkoon.
Bogo ga.
Touba Bogo.
Mooy fi sëñ bi yeesalaat def ko Touba Bogo.
Waaw. Mu ne foofu de sëñ Fallou dafa man joxoon ndigal, maa fa ne. Mu ne ma daa am bis, ma ne ko waaw, mu ne ma soxna Awa Faye maam ak taalibe gi. Mu ne sëñ Fall da soxna Awa Faye comme maanaam ba daa taxawoon di dem nii, mu ne ko soxna Awa Faye maam nee na dama ne rëpp àgg suuf ba noppi.
Ndeysaan, maanaam àgg suuf.
Ba noppi doo koy wuyu naka Mbàkke. Xam nga tey jii ku fi sëñ waxoon ay diw da ngay daw la nag Mbàkke wuyu si ko.
Fii day ko kooku woon day taxaw daal loo wax yow.
Waaw, waaye maam da nekk ba nu koy soxna Awa Faye mun dama àgg suuf ba noppi.
Ne ko Mbàkke.
Naka Mbàkke. Man koy waajal ñu dem Bogo, waajal ñu dem Bogo. Maa Awa Faye man nee na ma. Ma ne ko man kay Mbàkke jekk naa. Ba ñuy dem Bogo loolu mu sol loolu la si toll.
Te na mu ko wuyoo noonu.
Waaw.
Noonu la ca tool ne ko pare naa.
Waaw. Nee na ba mu eggee Bogo ñu toog fa diir, suñ fal ne ko waaye soxna Awa Faye nag ma fii si Bogo lu ma amati bokk ko ak yow.
Moom soxna Awa Faye.
Waaw.
Suñ Fallu moo ne ko
nag si Bogo lu ma amati bokk ko ak yow. Njabootu Sëñ Fallu ku si am bàjjen soxna May Galas am si sëñ Abdou Karim, borom njaboot gi ëppeetu la si maanaam dara. Mi ngi mel ni benn xiisa bu sëñ bi doon nettalu bàyyi sëñ Karim. Waaw. Mu ne daa am bi sëñ Tuubaa waxoon ne sëñ Jéeri waa daan maanaam mi ngi mel ni ku yoroon kaasu borom dex ne borom kaasu ndox bi sottil sa kaas si dex bi ñu bokkoo. Xam nga bokkoo fu mu xës ba am moom ëppale dootu fa am. Guddi googu ba mu yónnee sëñ ba mu ñëwee loolu la wax ne ma foofu de daan naa fa taxañee dem fa di taxañ di ko indi ndindi.
Ak Bogo ni mu soree.
Waaw.
Te boobu amul raara amul dara.
Déedéet.
Raara bi mu fa amee yàggul si Xaadim.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Mais loolu métti woon na de.
Wallaay moo ko may lii. Ah yow foofu.
Ñaata kilomètre?
Moo ko may lii de, foo toll di dégg bàjjen soxna mooy galas ak sëñ Abdou Karim.
Waaw.
Loolu liggéey démb la. Loolu liggéey démb la maam soxna Maawa Fay. Te li ci gën a yéeme, maanaam lu mu bokk te kenn yi laa lay wax ne lii nga xam ne ay jagle la. Wallahi nee na ma bis xaadi ma ne ko fay yaaram bi. Mu ne man de musuma teg cin wan ko ginnaaw ne ak sama bakkanu njaboot.
Ak ni jamono toll.
Waaw kay.
Maanaam teg cin di war a togg ba noppi war ko ginnaaw dinaan xaar ma dem jëndi jumbo wala xaar ma kii, loolu amul.
Waaw. Dafa ko woon. Te maanaam pour wan la man nan la ma ko lu tax mu waxoon ma loolu. Daa am benn tur tànk bu doon jooy. Soo ne dafa toll si feragul daal. Léegi mu ne ma kii te nga kaa jox yaayam, xam naa daa bëgg seex ween. Ma dem si waañ ba naka yaay ji dafa génn, waaye xam naa soriwul. Xam nga ñoom dañuy topp wax. Maam ne ma noo xamee ni soriwul? Ma ne ko ah maa xam ni moom moome te cin laa ngi tàkk. Mu ne ma ndeysaan man de mosuma woon teg cin wan ko ginnaaw ne ak sama bakkanu njaboot.
Allahu akbar.
Ne waa tekk. Aba mos naa dégg si kàddoom it moom maam Awa Fay mu ne mosuma tàllal sama nijoor bi ñaan sëñ Fallu ne ak bakkanu Abdul Karim, damaa bañ waxee ko nu mu ko waxeewul.
Waaw.
Moo tax na waxu maam Awa Fay bu doon julli la daa mat sëkk, jarul xabla jarul baxda.
Ndeysaan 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 ndeysaan. Déedéet déedéet déedéet.
Comme waxul sëñ Abdul Karim dana ak bakkanu Abdul Karim mosuma tàllal sama ndijoor bi ñaan sëñ Fallu.
Ne si wàllu jox ma.
Waaw, moo tax sañu ma ne sañu ma kaa waxee ne lu dul noonu.
Ndeysaan.
Moo tax xam nga dañ naan la kuy sol lu am poos Bamba moo la gën.
Billaahi.
Waaye soxna su musa tàllal laaj sa borom kër, maam Awa Faye la gën.
Ak ay dëgg.
Wallahi lazim.
Yomb ci jamono ji ñu toll de.
Déedéet. Mos naa dégg mu ne moom Yàlla da kaa mooñaaleeg joxe. Maam joxe.
Ak ay dëgg.
Màggal gi nam naan xamee ne maanaam neex na ci moom mooy li mu yoroon mu joxe ko ba mu mat.
Ba mu jeex ba mu jeex tàkk.
Lay ah màggal waa kay màggal gi neex na, neex nit ñi bari nan macha allah. Wallahi mos naa dégg mu ne sëñ Karim dañ kaa cërale joxe, waaye ci sama cër lañ ko cërale.
Allahu akbar. Ndeysaan. Maanaam ci cëram lañ ko jël cërale ko joxe ci Sëñ Abdou Karim.
Waaw.
Te Sëñ Abdou Karim daal moom joxe moom da ngaa jor doon ko.
Aha, loolu la.
Ndeysaan.
Te nit ki lum la gën gën sañ nga kaa roy.
Waaw waaw.
Waaw. Maanaam nit ki lum la gën gën sañ nga kaa roy. Waaw, te it nekk ak dara new ku ne am nga benn jikko boo xam ne da nga see war a wéet roy si maam Awa Faye.
Ndeysaan ak dëgg.
Maa ngi si di ñaanal baax nag sama tuut tànk bi nga xam ne maam Awa Faye laa ko tuddee,
Waaw, tout tàgg maa ma fay ko tuddee.
moom laa ko tuddee.
Waaw, man maa ngi ciy ziara sama tout tàgg ba xet Sëñ Fallu laa ko tuddee.
Ah alhamdulilah.
Ak saa.
Moo tax léeg-léeg nit naan ma maam Awa Faye Yàlla na jël jikkoy turandoo yi.
Ndeysaan.
Man mooy sama xel benn képp bu ko ci amee baax na.
Ndeysaan waay waay baax na.
Waaw, benn képp.
Jër muy jël yëpp de.
Déedéet, ah benn la doy.
Moom benn rek doy nga ko.
Wallahi benn la.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Soxna Maam Awa Faye maanaam mooy makaarimal axlaa, mooy makaarimal axlaa.
Waaw. Ndeysaan.
Koo xamante ni bu lay ñaanal da nga gis Yàlla nga am lépp, Yàlla ngeen am lépp.
Waaw. Moom loolu moom seetlu nañ ko ci moom. Yàlla ngeen am lépp. Te incha allah di ngeen am lépp.
Waaw waaw.
Loolu mu ay ñaanam la moom, wax dëgg Yàlla si Xaadim.
Te waxam maanaam maam waxam waxu daaw ak daawaati jéeg ak ba ngay mujjee wax ak moom lépp benn wax bi la, sëñ Fàllu du si génn.
Ndeysaan.
Léppam sëñ Fàllu la. Daan na wax sëñ Fàllu da daan tontu si xel.
Waaw. Ndeysaan.
Wax na ma si ñaari mbir yoo xam ne sëñ Fàllu ñooñu tontu na leen si xel. Benn bi moom la, benn kilifa bu mag la. Waaye war ma tax na sañu ñëw tudd turam.
Waaw ndeysaan.
Daa ñëw siyaar sëñ Fàllu, mbooloo bi bari. Soxna Maawa Fay man nee na ma jëmm jooju siyaar sëñ Fàllu naka Mbàkke de maa ngi ñëw dellu Dakar réew taax, waaye fas yéene naa déwén su may ñëw ñu waajal la nga dem Màkk. Mbooloo bi ñëpp daanu kontaan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Amoon nag benn bëkk néegam ba kooku demee moo ko doon gunge. Léegi ba mu demee daa woon ginnaaw la ndeysaan sëñ Fall na ko moom day cër yow yàgg na ma day kàcc day kàcc.
Ndeysaan. Moom ay mbedd ndeysaan.
Léegi bëkk néeg bi dem di gunge jëmm jooju ndax mbégte gi mu wax ne day yóbbu sëñu Màkk ak yooyu.
Ndeysaan. Sëñ Màkka.
Léegi kooku nekk yow de gis naa nii nga jegee sëñ bi, war nga maa waxal sëñ bi lan la gën a bëgg. Mu ne ko sëñ Fallu daal lu mu gën a bëgg mooy ku koy wax dëgg bañ kaa wor. Léegi xam nga moom tontu na ko te yëgul lu xew.
Tontu na ko te yëgul li xew te Sëñ Fallu jegewu ko sax ndeysaan.
Waaw. Wallaahi ba mu ñëwaatee sëñ Fallou toog mu ne ko waaye li nga ko tontu loolu kasal waay ne ko mu jox ma xolam bañ maa wor, waaye li ma wax yëpp day kàcc day kàcc cër yaa ngi ma koy wax.
Baat ndeysaan.
Loolu Maawa Fay moom wax ab kilifa la moo ko dund nag loolu sëñ Fallou. Waaye Maawa Fay lan la dund ak sëñ Fallou su biir xolam?
Lan la leeral ñu ko.
Waa kay neen daa am bis sëñ Fallou am yónnee ay gàtt ne ko mu yeesal ko daa am ay gan. Maam nee na man heure bu sëñ Fallou yónnee ay gàtt jëlaat naa sama xéwal di ko barkeeloo.
Di ko dolli ndeysaan.
Waaw. Nee na may defar gàtt yi ban koy defar maa ngi wax sama xel maanaam ba ñuy togg Sëñ bi day daanaka yóbbu na ñëpp màkk te man yóbbu guma màkk te musuma kaa ñaan baadu daf maa fàtte. Nee na si xelam la koy wax.
Li xelam la ko wax de.
Wallaay Waaw, ba léegi maa ngi si wax ju njëkk ja li ma ne woon maam Awa Faye nee na sëñ Fallou nee na ku koy waxal lu mu waxul kooku bu faatoo du ko gis.
te fa mu nekkoon ca wàllu exemple. Déedéet.
Man maam Awa Faye sama sëñ Fallou te dara du ma si jëlee.
Dëgg.
Pour waaw, te bëgg laa wax wax ji fu ma ko teg. Nee na ba muy togg di wax loolu si xelam naan ah sëñ bi day mosuma kaa, waaw, mosuma kaa ñaan ba daf maa fàtte. Xéewal gi noppi mu taajal ko sëñ bi ak ganam yi ñu xéewlu ba noppi. Nee na day naan daa sukkaat di yëkkati bool bi. Maa Awa Faye neen sëñ Fall ne ko soxna Awa Faye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ay ñëpp dem nañ Màkka waaye yaa si des, yaa si des, di nga dem, di nga dem. Te boobu nee na si xelam la ko doon fas.
Ndeysaan.
Nee na amaan na bis mu sol lu weex tàll, baroode bu weex, moom soxna maa Awa Faye. Nee na léegi lii xew boobu man daaw ma ko def de, maanaam nga dugg si la ñëpp xam ne yaay soxna sëñ bi. Mu ne ma déedéet, sëñ bi kay su ma nekkee ci liggéey ba su ma woowul du ma kii, du ma fi nekk di jaabante.
Di wane ni man la daal.
Waa kay, ak am sutura. Nee na wallahi al azim, nee na ma sol lu weex taal ab baroode. Nee na sëñ bi di ma xool naan nii, fekk mbooloo nga koy ziar, mu ngi naan nii jël baaraam bi, maa ngi dox mu mel nii dafa toog ba gisatuma, mu ne ma soxna Awa Faye maam nee na ma àgg suuf wuy ko, ne ko ndeysaan xool leen ko de, mu ne ko sa xol bi de li nga sol sa xol bee raw perkaar lu gàkk.
Weex bi mu sol.
Waaw.
Sëñ Fall ne ko sa xol bi moo raw loolu noonu.
Waaw, li nga sol.
Weexaay ba.
Waaw, ne ko lu gàkkul sa yére bi gàkkul si sa xol bi. Nekk sa yére bi sax am na gàkk ndax daa am ay kii.
Ay bën bën.
Waa kay.
Ndeysaan.
Ne leen xol bee raw perkaar.
Allahu akbar, alhamdulilah.
Waaw, wallahi al azim, loolu am na bisit mu musuma yónni si sëñ bi, sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim.
Waaw, ba mu dee wax li ma maam yónni ba nopp bay dem, sëñ bi làmb si jibam.
Ndeysaan.
Jox ma ne ma lii ñaata la, ma wàññi naka nangam la, mu ne boo dee joxaaleel ma ko maam bu sa fay. Ba ma ñëwee wax li ma maam yónni ba noppi, waaw, ma génne xéewal gi, mu ne ma lii nag, ma ne ko ah sëñ bee la wax, sëñ bee waxoon naa la ko jox.
Ndeysaan.
Fi ma ko joxee, maanaam matul 5 minute, maam séddale xaalis bi ñu ñëwoon di ko ziar noonu par ñoo xam ne doo ñëwoon lag di koy.
Ñëwoon na indi.
Waa kay.
Ñoom lay bëri ko joxaat leen.
Waaw, te xam nga sëñ bi moom macha allah.
Déedéet, déedéet, sëñ moom du joxe lu ndaw.
Waaw.
Sëñ moom du xool sax lu muy joxe.
Léegi man ba ñee demee, wallaahi ma àggu suuf naka maam dama bëgg nga dimbali ma, nga ñaanal ma am sa xol bi nga am, wallaahi al azim.
Ndeysaan.
Mu ne ma doo waxuma la doo ko am waaye yombul de.
Déedéet.
Wallaahi mu ne ma sëñ Fallu daf maa xool seetati ma ba xam ni xol bi yàlla kese si ne, mu doog may def ni ma def. Moom maam Awa Faye.
Ndeysaan, moom maam Awa Faye.
Waaw.
Mu ne sëñ Fall da ngaa xool ba setale ko ba xam ni ko yàlla def.
De ba xam ni xolom bi yàlla rek a si ne.
xolam bi Yàlla képp a ci nekk.
Mu nee na moom sëñ Fallu doog koy def ni mu ko def.
Dégg naa dégg.
Moom soxna ma Awa Faye.
Dégg naa dégg, dégg naa dégg, dégg naa dégg.
Ndeysaan, waaye li ma ci gën a yéem mooy li ko sëñ Fall waxoon, ëllëg ndaw ñee ngi ñëw, lu baax li nga bëgg yëpp si ñoom lay sookee ko.
Sëñ Fall loo ko waxoon, ëllëg ndaw ñee ngi ñëw, lu baax yi nga bëgg yëpp ci ñoom lay soxee ko.
Waaw.
Loolu bëggoon naa nga leeral ma ci tuuti rek.
Mooy loolu, mooy bisu àjjuma bi ba mu koy dénk ñun ndaw ñi. Waaw, léegi boo xoolee si ginnaawam, diggante ba mu fi jógee tey lay doog am at, waaye turandoo yi macha allah, maanaam turandoo yi mu ko tuddee yëpp si maanaam mun na ni si ginnaawam.
Waaw.
Si ginnaaw.
Si ginnaaw.
Ginnaaw Sëñ Fall la si zaahir lim na ko woon li nga bëgg yëpp ndaw ñee
ngi. Yenn yi xew yëpp ginnaaw Sëñ Fall la.
Ndax man turandoo bi ma si njëkk a xam mooy soxna Maawa Ñang.
Mel ni waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Te moom waaw.
Ndeysaan, yàlla ko yàlla dimbali moom it yàggal taxawaayam.
Amiin.
Ak liggéey bi nga xamante ne naan na ko pour liggéey ko Sëñ Fallu, yàlla na yegg moom it, yàllaay kese la. Macha allah, yàllaay kese la.
Moom maanaam Maawa Fay, soxna Maawa Fay la nag. Maawa Fay bul copier la.
benn la kay. Ndeysaan.
Waaw, moom wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Kooku mooy soxna maam Awa Fay.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla, kum jëfalul nag waxal na la. Maam Awa Fay.
Ndeysaan.
Dépasse xorondong mos nga kaa dégg?
Dépasse xorondong.
Waaw.
Waaw, kooku de damay dégg moom mag ñi di ko wax, kooku doon ci leeralal.
Moom si Maawa Fay laa ko gisee. Kuy joxe bay joxe xorondong.
Waaw, am na benn ñaan bu muy joxe. Loolu moom yéem na ma trop nag.
Maanaam moom maam Awa Fay, keesam boo fa duggoon, amoon na ñaari bërigo, bii da siy def pepp, maanaam dugub bii mu léeg-léeg mu def ci ceeb. Bu mu saan julli fajar ba noppi njël, da daan dugg, maanaam jël xorondong yi di leen ko sottil.
Ndeysaan.
Waaw, ngir bàyyi xel gi mu leen bàyyi xel.
Ngir ñu xew.
Waaw, mu ne ñoom, mu ne xorondong bu génnee day uti. Kuy uti nag boo ko fekkee fi mu ne jox ko, di nga ko noppal.
Waaw.
Léegi loolu da ko daan def, léegi mu jox ma ne ma demal Ndindi, dina am ay xorondong. Loolu Waaw, dem na ba ginnaaw gi bu joxoon na jox saaku daan ko jox Modou Diouf, Modou Baye Fall bi nekk Ndindi, bu ko déggee dina xam li ba wax maanaam.
Yóbbul leen ko. Modou Diouf.
Waaw.
Ndeysaan.
Moo tax man la ku bàyyi xel ba bàyyi xel xorondong, dépasse xorondong mooy soxna Maawa Faye da ko daan joxe.
Loolu de maa ngi koy doog a dégg ba mu juddoo ba tey. Macha Allah.
Waaw.
Ah, tarkala, waxtaan bi neex na, macha Allah. Sama gars yi, loolu lañ leen indiloon tey. Daa mel ni seen Xaadim ñu ngi tuubaat nag bu baax di jéglu. Jotaay bi neex na te kan lañ koy tóllantiwaat?
Waaw, ndeysaan, ñun ñoom ñu ngi fi lak ni ma waxoon si njëlbeen wax ji lak.
Xaadim, lii livre lañ ko war a def, livre.
Waaw, ma soxna Maawa Waaw, soxna Maawa Faye moo toll noonu lak.
Émission ko war a def.
Wallahi azim, moo toll noonu.
Te am na lu des.
Wallahi mus naa su ma juumul 2013 la. Dafa naa mooy at bi sëñ bi njëkk a màggalee Ndindi.
Ndindi, waaw.
Waaw, boobu wax ji day am seede lii may bëgg a wax ba koy soxna Maawa Faye di wax. Jëwrin Umar Diagne maa ngi koy ziar. Boobu mi ngi toogoon, mi ngi toog, maa ngi taxaw di upp maam. Wallahi azim.
Ndeysaan.
Maam di wax ni sëñ Fallou wan na ko ba wan ko këram ajana nan lay mel, ba wan ko garab yi ko wër.
Allahu akbar.
Léegi li ci gën a yéemu du lool de.
Ak cant la.
Maanaam fan denc maam Awa Faye, wallahi boo demee garab, ñaari garab moo fa ne.
Garab yaa Ak ma faa dem.
Waa kay.
Ca bàqee.
Aha, te maanaam bu doon bàkkee sax dañ naan barabu garab la. Waaye du fépp am garab. Te maam ban koy denc, maanaam ña dama doon saytu fan koy war a denc. Maam Awa Faye ba mu wax loolu, ñooñu si saay fekkuñ ko woon. Pour wan ni la maam Awa Faye ku waajaloon la moom. Waaw, ku waajoon bis bii la.
Ndeysaan.
Ku waajoon.
Boo demee di nga fekk garab yi seq ko nii. Mu nekk ca digg ba.
Ah waaw.
Waaw.
Ah, noonu de la ko waxee woon.
Yàlla yokk ay leeram.
Amiin.
Léegi xaalis kon nga defal ñu ñaan. Su ko defee ñu yëkkati jotaay bi. Su ko defee nga looy tàggatoo ko mbokk internet yi nga xamante ne tey ñoo doon seetaan ci ñaan bi nga xamante ne tey ñu ngi ko jagleelee soxna maam Awa Faye Faye yaaram bi nga xamante ne tey coow li moom la. Waajur Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makari baax la ak soxna May ñi nga xamante ne tey ñoo nekk foofu ca Ndindi. Di leen ñaanal nag yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a safoo 3G TV. Ah, fi ñu ko jàpp foofu la. Di leen abonné rek te xam ne yu baax yi lañ leen indil. Àndoon ak suñu Xaadim mi nga xamante ni mooy Xaadim mu maam Awa Faye yaaram bi. Suñu Xaadim, looy tàggatoo sa mbokk yi nga xamante ne tey ñoom ñoo la doon bàyyi xel ci ñaan bi nga xamante ne tey moom nga doon ñaanal suñu maam ju baax jooju noonu?
Waaw, di yeesalaat suñu ngëm-ngëm ak suñu cofeel, suñu bëgg. Maa ngi yeesal sama bëgg ak sama cofeel, sama ngëm-ngëm si soxna Maawa Faye. Di ko ñaanal baax fa mu nekk, gënal ko loolu fa mu jugee. Ñu koy gën di ñaanal ndax it mooy li sëñ Saliou Mbacke waxoon. Nee na cet weesuwul si jullit bu faatu ñu naan jarta ñaanal mi ngi ajana. Waaw, kon tey ñaan gi la. Wax dëgg yàlla Maawa Faye nag du fenn kese la ne, fépp la ne. Te ndax lu tax mu ne fépp, ñëpp la jëfal. Waaw, ku dem foo munti ne ak foo ko munti defee la, wàcce si ay kaamil la, tudd fi turu yàlla, duru si xasida yi, sàkk sarax, yéene yool bi maam Awa Faye. Waaye man de wax dëgg yàlla ba ma xamee maam Awa Faye ba léegi amatuma jëf, moo tax sañu maa jëf lu jaaw, damaa fas yéene lu ma jëf yàlla na ko bind si téere jëfu maam Awa Faye. Waaw, di ñaan bu baax it seen télé bi yàlla yokk ko 3G mu nekk yu bëree bëri, ndax it loolu olof di wax ku fekk Moom laa la bëgg a wax.
ñaanoon nag Xaadim.
Moo tax olof naan la ku fekk mbojj bee xam ne dugub bi toll. Waaw, wax dëgg yàlla am na loo xamante ni ba ngay ñëw di sàkku loolu, maa ngi taxaw ndeysaan di ko upp. Ndax it taw feex gi ma suñu borom defal soxna Maawa Faye mooy lu ma la ci wax lu ne rek daa fekk damaa taxaw di upp. Waaw, léeg-léeg bu dul fajar daal, comme bu dul jullaan fajar.
Waaw, ndeysaan.
Ba segg café gu sellam googu.
Waaw, ndeysaan.
Maanaam noonu mu toog si keesam bi. Ma toog suuf ñuy waxtaan lu yaatu.
Ndeysaan.
Di wax ni Maawa Faye, wallahi lazim, Maam soxna Awa Faye ëpp na ma ab yonent, matuma ko saxaaba, waaye lépp lu yonent defal saxaabam defal na ma ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xaw ma nag nu ko waaye déggee baax na. Matuma maam Awa Faye ëpp na ma maam, man matuma ko sët, waaye lépp lu maam di defal sëtam defal na ma ko.
Ndeysaan. Defal na la ko.
Soxna Maawa Faye ëpp na ma sëriñ, matuma ko taalibe, mais lépp lu ab sëriñ di defal taalibeem defal na ma ko.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Maam soxna Awa Faye ëpp na ma waajur, man matuma ko doom, waaye lépp lu waajur di defal doom defal na ma ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ëpp na ma xarit, matuma ko xarit, waaye lépp lu xarit di defal xarit defal. Wallaahi ak waxtu yàlla bi ak penk bi. Di nga wax ni maanaam moom soxna si Ñaan gi li ma gën a yéem si boobu ñaan, wallaahi dana ma yow de Ma ne ko fay yaaram, ndax man Yàlla suturaale na man fay laay wuyoo.
ñaan nga. Ndeysaan.
Maa la koy seedal si màggaay Sëñ Tuubaa. Bu yomal xëyaamee ñi sant Mbàkke, ba Yàlla jëlee ñi sant Mbàkke ñëpp taxaw, ñi sant Fay ñëpp taxaw, wallahi lazim man ma dem si ñi sant Fay ndax maam Awa Fay.
Ndeysaan.
Wallahi.
Ak sa.
Am na bis mu ne ma yow de yaag sëñ Karim sama mos laa yemale, ba tax na lépp lu ma ko yéene mu nar kaa am te doo ko am, Yàlla bu mu ko am. Wallahi lazim ak sama bàmmeel laa ne, bu dee amul war naa subi na rasee safara. Te li ma gën a yéeme ci wax ji, ba ma koy wax boobu maam mënal na jëlee boppam oto Touba ñëw Dakar na safaru fii ngay gaare ak ni ak ni pour wan ni kon ba mu koy wax waa kay alhamdulilah.
Waaw naaxul daal.
Waa kay.
Li ñuy tuddee naax daal defu ko.
Ndax it wax dëgg Yàlla sant nan bu baax.
Naax sax.
Déedéet.
Déedéet.
Man sant naa de wax dëgg Yàlla maam compalu ma.
Danaa tibbal.
Waaw, donte nag sàkku ma woon loolu. Sant bokkut ak ndamu.
Waaw.
Cant bokkut ak ndamu dara. Waaye nag wax dëgg Yàlla, li maam Awa Faye liggéey daa ëpp si ñaari jëmm, daa ëpp àddina, daa ëpp askan. Waaw, moom loolu la. Wax dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax, wéet nañ, mu ñaanal ma gërëm ma. Toog nañ ci mbooloo mu ñaanal ma fa gërëm ma fa. Toog nañ ci mbooloo boo xam ne toogu ma fa mu seedal ñooñu. Ñëw naa suñu ndey daara soxna Maawa Jang it di ma ko wax, di ma wax ne war nga gën a góorgóorlu de, Maawa Faye de lim lay ñaanal ak lim la waxal. Waaw, kon kooku waaw, kon ñi ngi ñaan bu baax bis bii nii Yàlla jël yokk leeram yëpp, Yàlla jottali ak ñaan gi ak ñëm fa tëddandool ñëpp, ndax fan ko denc soxna yaa jàll fa lan ko denc, waajur sëñ Afia, sëñ Afia waaw, soxna maam Juma, waajuru sëñ Mutala Juma fa lan ko denc ak ñeneen ak ñeneen. Di ko ñaanal baax moom soxna Maawa Faye, ni ko Yàlla def fii si àdduna nu ko raw Yàlla na ko def foofu. Xam naa ne wax dëgg ñi ma fi woo ji wax ji wàccee nan ko kaamil yëpp yaatu na, waaye lépp daal maam gis na jëf ji. Waaw, Yàlla na yiw gi fekk foofu. Wax dëgg Yàlla ñi ngi si amaat yeesalaat njébbal ak suñu di yeesalaat sama njébbal bu baax si moom. Wax dëgg Yàlla Maawa Faye laa yaakaar àddina, moom laa yaakaar alaaxira. Wax dëgg Yàlla nag mooy sama lépp. Sant nan bu baax, di ñaan njabootu boppam gi Yàlla bàyyi leen suñ kanam. Bàjjen soxna May Galas xam ne jëmm yi soxna la yor waaye jikkoy góor Yàlla lay doxee.
Bu ne la jàkk rek nga xam ne jikkoy góor Yàlla.
Waaw, ndeysaan, ak bëggam ci maam Awa Faye ñun du luñ mën a seede, ndax it moom moo ñu si taataan. Ndax it wax dëgg Yàlla ñi ngi koy ñaanal baax, Yàlla bàyyi ko suñ kanam, Yàlla na sut maam Awa Faye aw fan. Bàjjen soxna May Galas, bàyyi sëñ Abdul Karim Mbàkke kazalika, Yàlla bàyyi la suñ kanam. Li nga bëgg si àddina, maam Awa Faye nee na sëriñ bi lu mu bëgg si àddina bu dajee police dootu fi am yoon. Maa Awa Faye.
Xaadim, émission bi dañ koy continuer wala dañ koy def ba beneen yoon wala ñu def dégg ngeen wax ji mu wax Xaadim doo baam ko waxtal ñu ko loolu waaye loolu neex na trop.
Soxna Maawa Faye man nee na ma sëñ Abdou Karim lu mu bëgg si àddina bi lii mu woote bis bu dajee, Waaw, mu ne police dootul am yoon si dëkk bi.
Muy makkaay baax la.
Te am na ay joxoñ yoo xamante ni daf kaa joxoñ démb moom maam Awa Faye.
Ak ay dëgg.
Koroog am
ak ni bàyyi marché bees meloon. Ni Géejawaay meloon.
Ndeysaan.
Tey mu saf sàpp ak suñu Fallu.
Wallahi azim, am na benn bis sëñ bi mbuur bu mujjee dem ma yëg ko. Na mun na demal mbuur yoo yëgul. Mais cant yi nga xam ne moom la mujjee dem mbuur sëñ bi boobu demoon naa. Damaa jékki-jékki sama xel ne si maam, may génne may jooy. Wallahi xamul lu tax. Ay ati at si ginnaaw maa Awa Faye dane jamono ngi ñëw, maanaam pënd bi wuri bi dina bari, ñëpp daw di génn naan la ñu naan leen sëñ Karim a fi jaaroon ak njabootam. Wallahi lazim moo ko wax naan jamono ngi ñëw sëñ bi dina génn la ñëpp taxaw ñaan la ñu naan sëñ Abdou Karim a fi jaaroon moo fi jaar. Moom soxna Maawa Faye mos naa dégg nag mu wax si sëñ bi, te mooy li ma la waxoon si njëlbéen bi, li mu wax si sëñ bi bariwul, waaye Yàlla defal na ma si tawfeex, am naa yu ma si enregistré sama bopp.
Am na lu furaatu.
Waaw.
Ndeysaan.
Dégg naa mu ne olof bu set la ko waxee Maawa Faye. Nee na xale boo nekkee ba ëllëg day yaakaar ne suba la. Ne uude lu mu wax si béy ñu ne dar baa tax.
Waaw.
Ne xaayaan ko dégg séeréer.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Xaw ma nag loolu lu tax mu wax ko, waaye noonu la ko waxee.
Ñu la ko waxee.
Waaw, nee na après am na bis mu ne ma ñi nga xam ne yëkkati la muuraay bi teg ko ne ñun muuroon indi leen kër sëñ Fallou. Waaw, mu ne ñëpp a doon ñaan sëñ Karim. Waaw, ne sëñ Karim mii du ku ñuy xam, ku ñuy am la. Ne ndokk ba ma ko Yàlla joxee. Moom soxna Maawa Faye. Nee na sëñ Karim ku nekk doon nga sàkku am ko. Ne nag du ku ñuy xam ku ñuy am la, waaye ne ndokk ba ma ko Yàlla joxee. Waaw.
Ndeysaan, ak saa. Ak saa, macha Allah.
Ñi ngi koy ñaanal bu baax.
Allahumma bàyyi sëñ Fallu.
Xam naa ni wax dëgg Yàlla lu si jub ñi ngi koy santee soxna Maawa Faye moom la.
Ndeysaan.
Lu si dëng nag ñàkk fasaala ak ñàkk mën wax, waaye jubluwun si Yokkal kenn palmarès.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Di waxaat li mu waxoon. Maam Awa Faye nee na sëñ Fallou nee na ko ku koy waxal lu mu waxul ngir bëgg a yokk darajaam wala màkkaam wala kiraamaam, kooku bu faatoo du gisanteeg sëñ Fallou.
Yokkal. Bu yomal xiyaam du leen daje. Ca
Te man mii di wax maam Awa Faye sama sëñ Fallou te dara du ma si jëlee.
ca allahumma amiin.
Yàlla na Yàlla yokk leeram taañ su barkeem, barke soxna Maam Awa Faye.
Allahumma amiin, barke Sëñ Fallu Mbàkke. Ah gars yi, loolu lañ leen indiloon ci li nga xamante ni mooy ñaan gi nga xamante ni moom la ñuy jagleele soxna soos nga xamante ni soxna Maam Awa Faye la fay yaaram bi jóge woon ci li nga xamante ni comme bis ni ki tey ci 5 fan ci weeru koor. Kon Sénégalais yëpp ñu ngi leen di ñaan ngeen tàllalaat loxo yi, ñaanalaat ko fa nga xamante ni fa la dem mu gënal ko fi nga xamante ni fi la jóge te liñ ci jóg fi lañ sax.
Amin,
Di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal àddina jàmm.
amin waay, amin.
Feebar bi nga xamante ni tey nag moo fi mooy lëmbee jamono, ndax Yàlla kenn mënut a xeex ak moom.
Aha.
Ku gis li nga xamante ni moom la rey ci jamono ji ay millions nit, macha Allah, nga xamante ni kenn mënut a xeex ak moom. Di ñaan suñu borom li nga xamante ni mooy feebar bi jóge fi ci li mu gën a gaawee ci barke weeru koor bi.
Amin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Koor gi daal Yàlla na fi jëlee, koor gi Yàlla na fi jëlee corona bi.
Comme que koor gi lañ wax.
Waaw, koor gi na fi jëlee corona bi si barke soxna Maa Awa Faye mi ni ñaanal.
Barke sëñ Fall, amiin, barke Seera Fall, amiin, barke Seera Fall,
Waaw, ñaanu Maam Awa Faye gi lépp xaj na si.
amiin, barke Seera Fall.
Waaw, jërëjëf.
Te feexe tey si rek ak.
La ilaha illallah yaram. Mama Awa Faye la ilaha illallah. Mama wa raw na leen maam jiitu leen yaram. Mama Awa Faye fula gode ti dabe. La ilaha illallah yaram. Mama Awa Faye la ilaha